Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu, mbokk yi, ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént kaso, maanaam kaso wala ñu tëj la kaso. Xam ngeen ne kaso nag barab boo xam ne ñaare ci li ñuy denc nit, rawatina bu defee dara. Xañ na bu njëkkaan nag ci histoire moom, jéng nit laata kaso di am, dañ daan jéng nit ñi wala daan jéng prisonnier di ko teg fi barab wala di ko teg ci ay xuntu wala ci teen ak yu mel noonu. Ba ginnaaw kaso yi ñu xam am, bu dee ci taarixul islaam nag, ki nga xam ne moo njëkk a indi lu ñu tudde alxabs te mooy kaso, ci li gën a siiw mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ginnaaw bi mu jëndee kër Safwan ibn Umayya, def ko lu ñu tudde daarul xabs, mooy kaso. Kaso nag ci gént du xibaar bu neex ci lu gën a bari, ndax barab la boo xam ne day tegtale ay jafe-jafe. Ku ne ci jafe-jafe dañ fa yóbbu, moo tax day tegtale xat-xat ci dundu wala ak ñàkk ak xeet yu deme noonu, wala sax feebar. Ñaare am na ci ñoo xam ne bu ñuy feebar dañuy gént dugg kaso. Loolu ñaare am na ci ñoo xam ne day tegtale ci ñoom maanaam feebar, ndax ku feebar rek day mel ne dañ lay tëj fi barab, doo génn. Moo gént nëbbatu ak gént dugg ci kaso, am na ñoo xam ne seen feebar noonu la leen di dikkee. Bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy wala ko bëgg a àndal, nga gént gis kaso wala nga gént dugg ci kaso, loolu ay xat-xat lañ lay firndeel. Waaw, dana tegtale ay xat-xat. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, ngay xool ay mbiram, moom it nga gént ñu tëj ko kaso wala nga gént mu ne ci kaso, loolu mën naa tegtale ku ñu tëj ay mbiram ak tëju goo xam ne ay def-def mën na koo sabab. Rawatina nga gis ko sax ñu jéng ko wala nga gis ko ñu tëj kaso bi ci biir, mu ne ci biir, loolu mën naa tegtale tëju goo xam ne ay def-def mën na koo sabab. Fi mu ne kaso mën naa nekk it dig bu jege ci ki nga xam ne dafa feebar, waaye nag du xibaar bu neex. Ñaare koo xam ne dafa tëdd taw nga gént mu waaxu di dem di dugg kaso, loolu mën naa nekk koo xam ne ku ñu nar a xisaab, koo xam ne xaj na ay jëfam borom bi subhaanahu wa taala gërëmu ko. Loolu moom ku tawat nga gént mu def ko it, ñaare benn tawat ja dana yàgg wala bu faatu ca tawat ja, ku mata ñaanal, ku jara ñaanal lay doon. Mën naa nekk ko xam ne ay jëfam yu yow xaj na bariwul, ñu ne koy misaale noonu. Ba tey dugg kaso ci ki nga xam ne day liggéey kurus, lu bare bare dana tegtale ci moom xalwatu. Fi mu ne bari na ci yoo xalwa yoo xam ne bu lay dikk da ngay gént ñu dugal la kaso wala nga gént ñu tëj la kaso. Loolu am na ci, bari na ci ñoo xam ne ñaare boo ko géntee rek, boo toogee ab diir danañ la dugglu xalwa ak xeet yu deme noonu. Ndax xalwa alxabsu la, da ngay téye sa bopp fi barab ab diir. Ba tey ci ñi liggéey tur Yàlla, am na ci tur Yàlla yoo xam ne bu lay tëj noonu la lay dikk, da ngay gént ñu dugal la kaso. Maanaam bu fekkee fi mu ne dañ laa jox aw tur Yàlla nga soog koy liggéey, da nga gént rek gis dugg kaso, fan yooyu say mbir tëju, da nga xam ne tur wa ngay liggéey la. Ndax am na xeeti tur yoo xam ne nuuraani bi bu ëppee, boo koy liggéey ab diir, jamono jooju wërsëg da lay jafe. Ñu wane la ko noonu nag nga xame ko, day am ci tur Yàlla yoo xam ne nuuraani bu ëppee dëgg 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 dëgg, day am martaba boo xam ne boo fi eggee jamono yooyu pour nga am dara day jafe. Loolu nag mën ngaa tàmbali aw tur nga gént rek dugg kaso ñu wala ñu dugal la kaso. Loolu ñaar am na tur Yàlla yu koy def. Beneen bi, kaso ci ki nga xam ne dafa faatu, maanaam nit ku faatu, nga gént nga gis ñu tëj ko kaso. Loolu ñaare koo gis rek xamal ne am na ay jafe-jafe Jafe-jafe yoo xam ne dañ ko téye fi barab, ndax fi na barsaq ay marxala la. Waaw, fi na barsaq ay marxala yu bare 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 la. Waaw, am na nit ñoo xam ne dañ lay téye yooyu nag, yenn ci bor yoo fi bàyyi ca fayuñu ko, ñu la koy topp, wala yenn tooñaange yu rëy yoo def te jéggaluñ la ko, nga dem barsax ñu la koy topp. Yooyu ñaare mën na indi nga gént ko faatu, ñu tëj ko kaso. Loolu kuñ téye la fi barab ci ay àq yoo xam ne bàyyi na ko fi. Loolu nag ñaare boo ko defalee ay ñaan, suñ borom dana ko jéggal, wala boog ñu jox la ci tegtal ci yi nga xam ne def na ko, ñu war ko defal ginnaawam. Yu mel noonu dañ faral dem lu bare bare ci ñi nga xam ne génn nañ àdduna. Ba tey bokk na ci bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni kër goo dëkk wala palaas boo bëgg liggéey, nga gént fa kaso. Loolu ay xat-xat la. Loolu bu dee barab boo bëgg a nekk, na nga ca tey bu baax a baax, wala nga dox ba ci yàgg sax mu soppali ko nekk kaso. Loolu dana tekki ay jafe-jafe wala ay tëju wala xeeti tëju yooyu wala xeeti comité yooyu, nga bàyyi sa xel bu baax. Kon mbokk yi, buñ dikkaatee incha Allah ci beneen jataay, danañ la indil tijji lu jëm ci kaso, tijji kaso wala nga tijji nit kaso ak xeet yu dema noonu. Incha Allah dana lañ ci mayal ay takk-takk. Kon mbokk mi, maa ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare.